Salaamaaleykum Moussa Ndaw, siyaar naa la.
Yàlla nañ ziar bi.
Yaa ngi am jàmm baax?
Sant Yàlla baax.
Tey Mbabane TV ñoo ñëwoon seet si la. Ndaxte dañoo toog dégg gaa yëpp xam ne dañ lay méngale ak Abba. Man ma ne Abba 2, man Abba 2 laa wax. Moo tax ñu ñëw pour ñëw seet si la. Fekk la ci sa bërëbu liggéeyukaay. Seet si la. Ñu doon laaj yow loolu nu mu demee ba gaa yi di la niroole ak Abba. Da ngeen a niroo wala da ngeen a bokk wala nu mu demee wala rakkam?
Non, bokkuñ dara nag, certes que bokkuñ dara. Xanaa bindaam rek, xam nga Yàllaay liggéey noonu quoi. Moo ñaale noonu. Bind ñaan ñu daal quoi niroo. Waaw, mais man Abba daal bokkuñ dara, xam naa ko nii nag quoi, c'est que maa ngi koy suivre ak yooyu noonu, mais xaw ma ko daal carrément daal. Xaw ma ko daal carrément, mais daal niroo nañ daal moom, certes parce que saa yi moom ni ma ko bañ, ni ma ko bañ. Su ma tudd Abba, Abba rek ñu wax Abba, Abba, Abba. Ba sama tur bi sax pour ma dégg ko léegi problème la.
Man damay gis sax ay clients yoo xam ne dañuy taxaw naan Abba, di romb naan Abba. Ma ne loolu succès la parce que Abba no stress, loolu affaire bu noble la. Léegi nag ndax yow Abba mos nga ko gis wala mosoo ko gis, def ngeen rencontre wala rencontre, ndax am nga contact am wala déet?
Mosuma ko gis nag, télé rek, xanaa télé, parce que des fois damay seetaan ay yoon yu bëri yu muy def télé daal, mais mos ñoo jàkkaarloo ak moom, mos ñoo am contact, mos ñoo wax tamit man ak moom. À part télé daal mu koy suivre rek, à part loolu moom leneen am si.
Léegi ñun Mbabane TV dañ def la tout ba lijjanti la contact am nga wax ak moom, parce que Abba yaakaar naa ne war ngeen a mën a contact yéen ñaar. War ngeen a mën a wax ci kàttanu Yàlla, dañ def la tout yebal suñu journaliste ñu def la tout ba da ngeen contact yéen ak moom. Wala bu fekkee ne vidéo bi seetaan na ko itam, na xam ne Abba 2 Moussa Ndaw mu ngi fii ci marché Mbour, moo nekk ni moom lañ seet si woon tey, ànd def geste bu nice boo xamante ni mu nekk xale bu am jom, bu nangoo liggéey, bëgg liggéeyam, ne am jom lool. Ñu ngi lay siyaare Moussa, di la delloo njukkal, sant nañ la, gërëm nañ la, di wax yow ñoo bëggoon a sant, félicité leen rek, après nga jàlle message.
Ah, kenn xanaa sama yaay rek. Waaw, sama yaay daal maa ngi koy sant bu baax.
Kon daal maire bi moom sant nga ko bu wér a wér a wér, ak paa bi ñu lay jàppale seen liggéey ak extra extra. Waaw, adduna amul solo, ndaw moom bu nekkee si yoon nag góorgóorlu gën a jàpp rek, xam nga xam ne adduna amul solo. Kon ñu ngi ñëwoon fii seet si Moussa Ndaw di Abba 2 fii si marché Mbour. Boo ñëwee en face village artisanal bi mooy defar foofu téléphone. Xale bu am jom la, téléphone électronique loo ko si jox rek mën na ko, mu nekk xale bu am jom. Kon jërëjëf Abba 2.
Kontaan naa.
Jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf.